Parce que nous n'avons pas peur. La police, la justice, elle est là pour les Sénégalais. Elle n'est pas là pour régler des comptes personnels. S'ils ont des ambitions à eux, qu'ils aillent le régler, mais qu'ils ne détruisent pas notre pays.
Tout à fait.
Donc maa ngi leen di wax, di leen di nuyu, man la Issa Sadio Kanouté, di xamal ne jamono ñëw na, waa PASTEF dañu jàkkaarloo wane ne fii yoon amu fi, def lu leen neex ci wàllu yoon. Tey nag ñu tàmbali di def lu leen neex ci bànqaasu réew mi, loo xam ne bànqaas yi dëgër giñ ko dëgëroon, tey ñu ngi koy sànjaafe, ñu ngi ciy def lu leen neex. Ñun nag dañ leen bëgg a xamal ne dañuy ay opposants yu responsable. Am na yoo xam ne duñ ko def, mais dinañ leen won ne waxtu jot na ñu jóg won leen ne ñun amuñu lu ñuy ragal. Ñun ñoo ko gën a ñeme. Moom Ousmane xam na ne moom ay xale lay jël ne ñëw leen ngeen rey seen bopp. Ñun duñ def loolu. Ñun dañuy jàkkaarloo won ka ne ñun amuñu lu ñuy tiit. Ñu ngi koy door tey. Boo leen seetloo 2024 ba léegi maa ngi doog a génn tey, te dinaa ko won ne xam na ne man aw ma tiit, aw ma lu may ragal. Lenn laa koy xamal: réew mi dina ko bàyyi nu mu ko fekkee, du ci soppi dara. Commencé na, am na fit, dinañ ko won ne am na ñu ko gën a am fit. Su fekkee léegi moom dafa foog ne moom mbaayam moom réew mi u ndeem moom réew yi, dinañ ko wan ne réew mi moom ko. Te lenn dinaa leen ko wax: président de la République na jël responsabilité am bu mu seetaan réew mi di yàqu ci loxoom. Ay moromam jaar nañ fi, seetaanuñu, donc moom waru ko seetaan tey. Je dis à tous les Sénégalais: venez faire face à cette injustice, venez faire face, ndaxte duñ nangu ñu yàqu suñu réew. Maa ngi leen di gërëm, di leen di sant.
Monsieur le ministre, alors ci wolof rek, tënk ko ci wolof, jarul français. Alors monsieur le ministre, seen teewaay fii.
Mais teewaay bi teewal sénégalais yi la, parce que li fi xew.
May leen ñu, oh oh oh, allez, may leen le ministre Seydou Gueye, oui. Ministre, allez.
Tey moom amul yooyu. Sonko na dégagé ba pare.
Bye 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 bye.
Après nga ñëw.
Bye bye.
Après nga ñëw.
Déglu leen, déglu.
Waaw, dañuy déglu rek ndànk.
À gérer ou de modifier la constitution.
Waaw, xaaral tuuti rek.
Monsieur le ministre, Monsieur, vous avez pas
Kaay wax. Non, non, waaw, dañuy déglu, après nga ñëw wax.
Allez, monsieur le ministre, allez-y, ci wolof.
Waaw.
Dem wolof rek.
Ci wolof, soo leen buggee seen auditeurs yi dégg.
Très bien.
Il faut que nit ñi nekk ci ginnaaw noppi.
Déglu leen waay, s'il vous plaît.
May leen, on fait wolof seulement.
Ku nekk mën na ñëw wax. Li fi xew mooy réewu jaay doole. Lii fi am, constitution Sénégal kenn du nangu ñu jël ko di ci régler ay problème mu parti. Bu fekkee Jomaay moo doon Sonko, Jomaay nekkatul Sonko, suñu yoon nekku ci. Li ñu soxla mooy ñu respecter citoyens yi. Li ñu leen di xamal mooy lii du jàll, c'est une forfaiture. Xeex bi dafa tàmbali te du taxaw. Fii amul ragal. Sénégal amul benn doomu sénégalais bu ragal. Li ko jar moo ko jar. Dinañ ci teg suñu bakken, parce que réew mi duñ ko fekk mu nekk ci yoon, ñu jox leen ko dans de bonnes conditions. 2 ans ñu tële, mënuñu régler benn problème. Depuis ñu nekk fi, ay problème mu xëccoo pouvoir la. Li ñuy xeex mooy kan ci ñoom mooy jël pouvoir bi. Suñu yoon nekku ci. Xeex bi dinañ ko xeex, kenn ragalu leen. Lii ñu def, c'est inacceptable, c'est du tripatouillage constitutionnel pour merci. Merci.
Kaay, kaay ni yaay booy, kaay, may ko mu ñëw. Da ngay ñëw. Kaay, kaay, kaay. Venez, may ko ni
Assome Diatta, woy, may ko.
May leen Assome Diatta mu ñëw, borom département de Keur Massar.
Ousmane Sonko ñëpp la war na ñëpp jóg.
May leen madame la ministre mu wax ba pare. May leen madame la ministre mu wax ba pare. May leen madame la ministre mu wax ba pare.
Waaw, bàyyi ma wax en tant qu'ancienne parlementaire. Honorable Sira Ndoye Sall. Tey ñun dañu rus, dañu rus pour député bi ñu nekkoon. Tey dañu rus, dañu rus ndax député bi ñu nekkoon. Ñu jël suñu Assemblée nationale di ko def lu leen neex. Tey de 15e législature bi tax na tey man Sira Ndoye Sall bëggatuma nekk député ndax ñoom. Surtout député yi nga xam ne ñoo nekk ci présidentielle. Jël suñu constitution bi di ko fawee pour lan la? Pour lan la? Assemblée nationale bu ñu demee ba présenté watul pour le peuple, kan lay Présenté tey peuple bi ñoo nekk ci mbedd mi di xeex, ñoom ñu dem di xeex pour seen intérêt bopp. Nañu xoolaat li ñuy def. Ousmane Sonko na gëm Yàlla, Ousmane Sonko na gëm Yàlla, te lépp Diomaye Faye la. Diomaye boo ko seetaan. Li dafa ñaaw.
May ma, may leen ma, may ma, may ma, may leen.
Da ngeen di organiser, da ngeen di organiser.
Waaw. Kenn mooy wax kenn. Venez. Eh,
Voilà, ngeen seen ñi nga xam ne jàpp nañ leen, ñu ngi noonu ci biir oto bi, Thierno Bocoum consort. Voilà, ñu nekk noonu ci biir oto bi, ñu jàpp leen, teg leen loxo ginnaaw ba ñuy manifester. Nekk situation boo xam te ji moo nekk actuellement au niveau de li nga xam ne mooy Assemblée nationale. Sa micro ba sama poche laa ko defoon de. Voilà, mu nekk lu nga xam ne seen nga li nga xam ne moo am actuellement au niveau de li nga xam ne mooy l'Assemblée nationale du Sénégal. Ngeen seen daanaka depuis ce matin mu ñoom ci li nga xam ni seen ngeen leen noonu. Intersection lañ taxaw nag, ñi nga xam ne teg nañ lo ay jibi ay ñu ni mel taxaw, voilà, di xaar parce que lépp jeex, amal ñu bàyyi leen, ndax c'est pas si flagrant. Arrestation du jël temps, voilà, day kii rek ñu bàyyi leen. Voilà, nekk loo xam ne moo nekk di am actuellement au niveau de l'Assemblée nationale du Sénégal. Ngeen seen daanaka depuis ce matin daanaka ñu teew ngir dégtal leen lépp loo xam ne tukkee na fi jëm ci cette journée de mobilisation. Daanaka ñoom ñi nga xam ne taxaw yëkkati li nga xam ne mooy seen kàddu jëm ci cette journée de mobilisation. Voilà, depuis ce matin ñu teew, ngeen seen ñu ànd ak yéen jox leen lépp loo xam ne tukkee na. Ngeen seen policiers yi quand même ñu ngi jéem a tempérer, sànni lacrymogène bu nee ba dernier kii rek lañ koy def. Ñu ngi jéem a tempérer, waxtaan ak ñi pour ñu dem, mais c'est compliqué parce que dañ lànk ne duñ dem aussi. Nekk vraiment situation bu nga xam ni moo nekk actuellement au niveau de lédi Kan la?
Doon ko jëlaa.
Voilà, mu nekk li nga xam ni moo ñëwal cette journée de mobilisation. Ngeen seen bu baax a baax ñoom ñëpp. Léegi opposition bi li ñu wax mooy nañ dem replier wu fenn, taxaw waxtaan, jël li nga xam ne mooy seen kàddu, def ko benn kàddu, waxtaane li ñuy def, moo d'ordre bi ñuy def. Mais nag policier dañ leen a topp rek di leen pousse, may ñu leen dara. Vraiment mu nekk situation bu nga xam ni moo nekk dem actuellement au niveau de li nga xam ne mooy l'Assemblée nationale du Sénégal. Waral depuis ce matin ñu teew fii ngir jox leen lépp loo xam ne tukkee na ci en toute intégralité. Amaana mi ngi naaj biir assemblée moom amul benn changement la war a am, ma ngay am ña nga jëm a voté après ce projet de loi. Dañ ko yóbbu fi nga xam ne mooy présidence, jox ko président Diomaye. Nekk loo xam ne voilà, nee na Sonko lay topp moom. Voilà, ngeen seen un chauffeur nee na moom Sonko lay topp. Voilà, nekk situation bu nga xam ne moo nekk actuellement au niveau de Dakar. Voilà, bu ñuy faree fii, ñuy far fee, ngeen seen chauffeur boobu nee na moom Sonko lay topp. Vraiment nekk situation bu nga xam ne moo actuellement au niveau de li nga xam ne mooy Dakar ak li nga xam ne moo di centre ville, fi nga xam ne fi la institution Sénégal yi ëpp nekk. Nekk loo xam depuis ce matin ñu ngi ànd ak yéen. Dina fàttali Thierno Bocoum ak Djibi Ndiaye arrêté nañ leen daanaka, mais da nekk arrestation yoo xam ni amaana du yàgg, du metti, balaa kee rek ñu leen bàyyi ñu dellu seen i njaboot. Nekk vraiment situation bu nga xam tey jii moo nekk di am au niveau de Dakar ak li nga xam ni mooy centre ville. Gën ngaa fës opposition bi taxaw di wane seen naqar jëm ci ce projet de loi bu nga xam ni dañ ko bëgg a daal di jëmmal fi nga xam ne mooy assemblée, changement ay coppite indi ci constitution bu Sénégal. Nekk vraiment li nga xam tey jii mooy prévaloir, mooy mot d'ordre, mooy politique bu Sénégal. Voilà, ngeen seen ñun moom ñu ngi biir toog ci biir oto bi toog. Nekk vraiment loo xam ni moo am actuellement au niveau de li nga xam ni mooy l'Assemblée nationale du Sénégal. Ñu xaar bu baax a baax, incha Allah, lépp loo xam ne rek tukkee na ci, ñu jox leen ko, ngeen am ko en toute intégralité. Ngeen seen leen noonu. En tout cas dañ leen a dispersé.